Notre MPROD TV tey nag ñu ngi diwaanu rond-point Yoff. Gis ngeen sama ginnaaw li fi jot a xew. Mu nekk deuxième édition bi nga xam ne jeune entrepreneur yi ñoo ko organisé, lu ci mel ni ñoom mami, ah xale jigéen yi nga xam ne ay jàmbaar lañ. Ren nag moo nekk deuxième édition bi ci weeru koor bi, ñu ne dañuy def distribution de ndogu jox ko ñi nga xam ne dañ ko soxla, ndax Sénégal nii rek la, rawatina nag ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk ci li nga xam ne moo nekk ci entrepreneuriat di liggéey, kenn ku nekk yor sa entreprise, ñoo booloo xàccandoo dóorandoo ne deuxième édition la ñuy def organisation ndogu yi. Gis ngeen nag, xam naa dinañ ci jël kenn ku nekk mu indi si, su ko defee rek ñu indi leen lépp lu fi munti xew fii ci MPROD. Avant tout, gis nañ ne deuxième édition bi defaat ngeen ko, defoon ko daaw, def ko ren. Yéen ngeen nekk ay jeunes entrepreneur, rawatina ay femmes battantes, def lii yombul, rawatina ci weeru koor ngeen jël ay ndogu di ko joxe.
Avant tout, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama papa Medoune. Yéen moom duñ ne guleet, heure bu ñu teewee, heure bu ñu soo xewlee dara, bu ñu tourné, yéen la ñuy njëkk a gis. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen wax ngeen baal ñu àq ci koor gi.
Macha Allah, lan moo waral li ni mel ngeen def ko en tant que ay ndaw? Chaque année ngeen koy def, ren moo nekk ñaareelu édition bi, ngeen boole xàccandoo dóorandoo.
Waaw, lii nag mooy suñu deuxième édition. Première édition bi, ku fa ñëwoon xamoon na ni que li nga fa fekkoon ak li nga fa fekk ren du benn. Xale yokku nañ, les vrais sont restés. Ñi nga xam ne nangu nañ liggéey, bëgg nañ liggéey te détail taxu leen a jug, ñoo ngi fi ba tey. Ñi nga xam ne bëgguñu it dem nañ. Ñuy sant ñi fi ne aussi, di leen encourager, ndax man du Mamy Events kese, liggéey bi du Mamy Events kese. Sans ñoom du ma dem, sans ñoom aussi, sans man aussi ñoom mën naa ne du ma ne duñu dem, mais dina xaw a métti lool. Voilà, ndax àndum jigéen dafa xaw a métti te macha Allah, bi ñu commencé ba tey, même bu dee début bi amoon nañ si quelques problèmes, mais à la fin alhamdulilah quoi.
Yaa ngi koy wax léegi, malgré day am ay problème, da ngeen di jàkkoonteeg ay difficulté, ndax àndum jigéen moo mel noonu. Ñu dëggu toog nañ, ñu dëgguwul dem nañ. Ren mbaa affaire bi yomboon na si yéen?
Waaw, c'était pas facile parce que daaw ku ci xam, ku nekk xam na ni que suñu première édition dafa ñëwoon yomb ci ñun, mën naa ne sax suñu alal dugg ci. Ren tey ñu lu fi nekk amul nit buy taxaw ci àddina ne ñun ñoo ci dugal suñu alal. Amul. Lépp lu fi ne wala lu fi am wala luñ fi def, muy bâche di chaise di lekk, te daaw ñoo ngi joxe woon 2000 kits, ren ñoo ngi ci 4000, te lépp association bi ñoo ko joxe.
Macha Allah, lan mooy seen objectif à part joxe ndogu, ndax ay jeunes entrepreneur ngeen bokk ci réew mi, yor seen i entreprise bopp, am ay employés?
Waaw, suñu objectif ñun lenn rek la, lu ñuy wax tout le temps, muy promouvoir l'entrepreneuriat ici au Sénégal, parce que ñun ñi fi nekk ni kenn ku fi nekk duñ doo xëy ñu naan la foo nekk. Ku ci nekk xam nga ni que boo xëyee xam nga ne yaa ngi koy fekk place am. Ku fi nekk boo xëyee, même boo nekkul sa place, yaa ngi beneen activité loo def. Ñii bu ñu liggéeyul, ñii ñoo ngi nekk ci ay actrices lañ, ñii bu ñu nekkul ay actrices, ñii ay acteurs lañ. Te ren affaire yi dafa yokk. Daaw ay jigéen kese ñoo ci nekkoon, te ren góor ñi, mën naa ne góor ñi sax liñ def ci ndog yi, ñun jigéen ñi defuñu ko ci. Voilà.
Ren am na ay góor yu ci bokk.
Waaw, ren am na ay góor yu bëri yu ci bokk, macha Allah. Lu ci mel ñoom mooy Modou Makeup, Baye Modou HLM, ñoom 2M, ñoom Sir, xale yu góor yu bëri jàppale nañu te ñoo ngi ci groupe bi di ñu dooleel tamit.
Gis nañ def ngeen lu am solo, mooy joxe ndogu, te ku joxe ndogu rek suñu borom moo lay fay yoon bi. Gis nañ nag réew mi am na gouvernement bu bees, yéen ngeen nekk ay jeunes entrepreneur, ban message ngay lancé son excellence Diomaye Faye?
Waaw, xanaa di ko wax dalal ak jàmm rek, te mu def fi li fi suñu président bi fi jóge def, ndax bu dul dara cantal ngërëm yel na ko, ndax ñun duñu wax defu fi dara, ndax ñun jàppale nañu, ndax mën naa ne suñu ndogu daaw yi ñoom ñoo def lépp. Lu ci mel ni Doudou Ka, ministre de la jeunesse, Pape Malick Ndour, ñoom Abdou Ndiaye, dañoo jàppale ba dañuy wàccee, ba nit ñuy wàccee dañoo jàppale. Kon ñoo ngi ñaan, ñoo ngi ko naan dalal ak jàmm te ne ko yal na fi def li fi kee def rek.
Mais merci.
Ah, merci.
Avant tout, ñu ngi la ñuy féliciter ndax deuxième édition ngeen def ko, nekk ay femmes entrepreneuriat di yëngu ci wàllum entrepreneuriat. Weeru koor mu nekk weer bu sell, ngeen di joxe ndogu, gis nañ ni ngeen ci sonnee, macha Allah.
Waaw, comme d'habitude rek, comme ni ñuy wax, ku def lu baax da ngay am lu baax, te kenn du ñu am lu baax ba pare di ko bàyyi. Def nañ ko daaw, mu jig ñu, ñu ne pourquoi pas ren. On a réuni nos forces, suñu xaalis génnee ko, ku nekk cotisé. Gis ngeen ñi fi nekk ñëpp nu mu mel. Ñu def suñuy force, def suñuy togg, dem nduggi, def lépp pour war a ko jox jaam Yàlla. Ku ne xam na ne ñëpp am nañ ndogu, mais nag partager li nga am ak ñi nga xamante ne bi du am occasion lekk yenn lekk yi moo tax ñu koy def. Te lépp damay wax chaque jour rek, ci cadre cant lay bokk. Gis nga xale yi ñëpp ñoo ñëw jàpp ci liggéey bi, vraiment ñu doxal ko, ku nekk gis sa bopp.
C'est pas facile ngeen jël plus de 4000 personnes ngeen ner leen jox tey ndogu fii ci rond point Yoff. Est-ce que yomboon na?
Xam nga déjà boo nee 1000, 2000, 3000 ba 4000, c'est quelque chose. Et que lenn rek la ñu bëgg ci Sénégal mooy kenn ku nekk jàppalante ak sa morom, parce que mbooloo Mooy doole te kenn ñun li ñu def nii yëpp suñu xaalis lañ jël def ko si cotisation yi, ay góor ak ay jigéen ñëpp nekk ay jeunes entrepreneur, ñu def lu ñuy def, ñëpp ñëw ànd si, ñu bokk ko, liggéey bi rafet nekk benn.
Lan mooy objectif bi après ndogu yi? Parce que ay femmes ngeen, ay xale yu góor nekk ci, ngeen nekk di yëngu ci wàllu entrepreneur.
Non, ñun benn objectif kese lañ am, mooy liggéey. Fii kenn ku fi ñëw ku nekk sa business nga yor di ko doxal. Ñu yor seen i boutique, ñu yor seen i vente en ligne di ko def. Ku ci nekk da ngaa tëj sa boutique, ñu teg seen business ñëw àndandoo. Kenn ku ci nekk ay xale la ñu, mais koo ci xool mu ngi dem di voyage, dem bagage, jënd bagage, dem di ñëw, lépp pour bëgg a am lu mu amal boppam. Parce que loolu fierté la pour bépp ndaw Sénégal. Ku ci nekk yaa ngi jéem a xool looy def pour mën a am loo amal sa bopp. Et que loolu dañ sant Yàlla, di ñaan aussi ñi ñu jiitu ñu gën ñu yombalal affaire yi, gën ñu yombalal lépp pour ñu mën a gën a mën a am, ñu mën a gën a am courage pour mën def ay yenn affaires yi.
Gis nañ ne vie actrice bi, macha Allah, niveau bi kawe na. Gis nañ ne gën ngaa def liggéey ci weeru koor bi. Gis nañ benn pièce théâtre bi ngeen di joué yéen ak ñoom Soso. Naka la dikkee mbir moomu?
Non nag, c'est dafa ñëw naturellement, parce que man ku ma gëjoon gis xam ne gëj na ma gis ay écran télé. Du coup nekkatul woon loo xamante ne bii lu nekkoon sama xel la. Waaw, nekkatul woon lu nekk sama, parce que maa ngi woon ci yeneen. Mais comme Jo moom c'est mon frère et tout ça, bu ma ko waxee ma ne comme c'est le Ramadan la, pourquoi pas ab génnaat bégalaat sa pays ñi ma gëj a gis, loolu rek la.
Sa relation ak Jojo, ndax gis nañ saa su nekk da ngay fësal njaayam, mais tamit da nga koy gën a may code.
Kooku sama xarit la, du sama partenaire, du sama dara, c'est ma sœur, sama xarit la. On se connaît depuis 2016 jusqu'à 2024, kon du ñetti fan, du ñaari fan. Nit la koo xamante ne bii ku ma bëgg la, ma bëgg ko, mu jàpp ma, ma jàpp ko. Loolu la. Su weesoo loolu, nit ku nekk ci li nga am. Médoune mi yor Evenprod, lu ñu mën a jàpp ci liggéeyam dañ koy jàpp, parce que suñu nit la. Kon ñun aussi bu ñu amee suñu nit muy liggéey ci benn liggéey, def ñu def dara lu support ko. Xeexuñu kenn, ànduñu ak Jean, ànduñu ak Paul. Li ñu am mooy support suñu nit. Ku nekk bu amee sa nit da nga koy waxal lu baax, ndax àdduna bi Sénégal loolu moo fi xaj te loolu moo fi xaj aussi.
Lan ngay dénk say mbokku jigéen yi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi yëngu ci wàllu entrepreneuriat, mais coow li bëri na trop?
Non, man moom awma lu may dénk kenn, ndax kenn ku nekk xam nga sa bopp, du dëgg? Kenn ku nekk xam nga liy doxal sa liggéey. Ku ne xam na ne patt lu mu mayewul wax mënu koo may nit, et que kenn ku nekk ci li nga nekk nga focus ci. Man awma leçon bu may jox kenn, parce que sama bopp rek doy na ma. Mais li ma mën a wax mooy que ne ñun ñëpp ay jigéen lañu, te jigéen bu nekk war na sàmm ëllëgam, ndax kenn ku ci nekk dañu am ay njaboot et que dañuy màgg. Ku ci nekk war nañu fi bàyyi benn image boo xamante ne dina refléter suñu.
Waaw, mariage bi kañ la?
Jërëjëf. Luy loolu.
Maa lay fay.
Ren nekk deuxième édition, yéen femmes entrepreneurs yi ak seen i góor ngeen bokk def mbir mu am solo ci weeru koor bi, di joxe ndogu lu ci toll ci 4000 personnes ngeen nar leen jox tey ndogu. Naka ngeen gisee projet bi, yéen ñi nga xam ne yéen?
Ah, genre dañoo am benn groupe boo xamante ne Mami Events la tudd. Léegi nag ay jigéen yu am jom nekk ci, ñëpp di liggéey, ñëpp di daan seen doole. Weeru koor jot, wax dëgg fa Yàlla, ku nekk joxe loo am, bëgg ñu bëgg koo jox ñi nga xamante ne tey amuñ luñ ndogoo.
Jërëjëf, baat bu gàtt la.
Macha Allah, ngeen di joxe ndogu, ay xale yu jigéen bàyyi seen lépp, bàyyi seen kër yi, génn si mbedd mi def ko. Lan moo waral li ni mel ngeen koy def? Da ngeen ko waxtaanee woon lu yàgg wala lu leen bëggoon la def la?
Ah, xëy na li ñu bëggoon def la rek, parce que man dama dugg ci groupe bi rek, gis ñëpp di wax ne dañoo war a joxe ndogu. Ñoom ñëpp nag, macha Allah, ñoom ñëpp ñu cotiser. Waaw, loolu la rek, dañoo bëggoon rek, xam naa ku nekk joxe li nga am rek pour ñu joxe ndogu, parce que asaka rek la. Waaw, ndax ñi amul sax ñu ngi koy jéem a def, ñi am ak ñi amul ñëpp ñu ngi koy def, waaw.
Ngeen nekk ay xale, macha Allah, di yëngatu ci wàllu entrepreneuriat, est-ce que yomb na?
Yomb na, yombul, mais fii loo fi yombal rek mu yomb. Boo duggee ci dara yombal ko rek mu yomb, waaw.
Yandé, lu waral raar bi? Lu waral raar bi?
Raar, ah, maa ngi ci liggéey bi rek. Waaw, maa ngi ci liggéey bi rek. Xam nga am na foo xamante ne moom boo fa tollee, liggéey bi nag moom mënuma cee génn moom, parce que ñëpp ci lañ ma xamee. Jouer série, ñëpp ci lañ ma xamee. Mais am na foo xamante ne boo fa tollee tamit da ngay focus ci liggéey bi, comme ça wàllu kii bi nuñ koy waxee, commerce bi. Waaw, nga xamante ne am na yoo xamante ne na la ci génne, parce que am na fooy tollu tamit, ndey dafay taxaw, bay taxaw, ay rak taxaw, liggéey daan doole dalay war pour xam nga rek.
Amal jàmm.
Nga mën a jàpp ci kër gi tuuti.
Amal jàmm.
Waaw, kontaan naa, maa leen gën a kontaan, merci.
Maa ngi delloo ziare bu baax a baax a Jërëjëf, yow itam maa ngi lay ndokkale.
La ndokkale.
Jërëjëf.
Tey nag nekk bésu mbégte, bés boo xam ne xale jigéen yi nga xam ne ñoo yëngu si wàllu entrepreneuriat ak xale yu góor yi ñoo woote deuxième édition wu ndagu. Ñëpp xam nañ ne Tawfekh tàggkatu yonent la, waaye tàggkatu Serigne Touba Mbacké mi nga xam ne mooy Xaadimul Moustapha. Ñu invité la nga ñëw ci tey, naka nga gisee bés bi?
Waa, sant rek, ndax ki ko woote di mami day sama xarit, di sama lépp. Ma woote fi Sorano, son bii ngay dégg suuf Sorano la.
Bis bi mu daj ci lu bari, sonn ci, ànd ceeg man ci tournage clip yi ak lépp, doon nit ku baax, moo waral tey ma dagg sama yitte yëpp ñëw, waaw.
Sa digganteeg xale jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu entrepreneuriat, organisé lii.
Waa, ñoom ñu am jom lañu. Gis naa fi ñoo xam samay xarit lañu, ku ci mel ni yaa Awa, ku ci mel ni Big Mama ak Cheikh yi, ku ci mel ni Sophie. Ñoom ñëpp samay xarit lañu, ay xale yu am jom lañu, ñu mat a jàppale lañu. Waaw, man maa ngi ci seen ginnaaw, incha Allah.
Waaw. Sa xarit koo xam ne sa doomu ndey la, ndog dal ci kawam, muy délégué Amar, am ab tolof tolof jamono ji ñu toll, ñu ngi koy dégg ci xibaar. Lan nga xam mbir moomu noonu?
Nu mu demee loolu?
Il paraît dafa amoon problème, ñu tee ko kër buur.
Ñu?
Ñu tee ko kër buur.
Loolu kañ la? Yëguma ko. Non, yëguma ko, yëguma ko. Mais kooku moom ku ne xam ne sama xarit la, mais loolu yëguma ko. Waaw, mais maa ngi koy ñaanal, danaa ko gëstu, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm.
Ak jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi leen di félicité, ngeen def lu rafet, mu nekk deuxième édition, ay femmes entrepreneur ak seen i góor. Ngeen leen da ngeen di joxe ndogu ci weeru koor, mu nekk nag lu am solo.
Waaw, am na solo lool. Waaw, man moom li mu organisé nii dafa am solo. Day tax xale yi xamante, xale yi xamante wuloon, ñoom ñëpp ñu ngi gisante, dañuy xamante ñoom ñëpp.
Lan moo la boole ci projet bi, Khady?
Waaw, li ma boole ci projet, parce que entrepreneur la. Waaw, maa ngi liggéey, nekk ci waar bi.
Jàmbaar nga, entrepreneur nga, yaa ngi nekk ci waar bi. Réew mi nag, jigéen ñi nekk ay liggéeykat, wax dëgg fa neex Yàlla. Gis nañ ne yéen ñëpp, kenn ku nekk yaa ngi def li nga mën, rawatina seeni compte, yéen a ngi am doole. Nan nga gisee li nga xam ne mooy milieu bi, yéen entre filles, ndax yenn saa yi ñu gis ay détails te jaru ko ci wàllum njaay?
Dégguma.
Yenn saa yi ñu gis ay détails te jaru ko ci wàllum njaay.
Non, détail bi moom jaru ko. Détail bi mun naa ñàkk, parce que nit moom booy nekk di liggéey, des fois du si ñàkk sax, mais nañu rus yenn yi daal. Nañu rus yenn, parce que ñun ñëpp benn lañ. Boo xulooy ba pare, après da nga koy regretter, parce que amul solo daal. Ñu jàppante liggéey, loolu moo am solo daal, waaw.
Khady, ñu ngi dem ci Korité bi, te ko wax Korité xam ne Khady yu baax lay defar. Lan ngay waajal ci Korité bi?
Bien sûr, man la déjà carte de champ, maay defar produit yu baax yi xale, yaakaar naa xam nañu bu baax. Maa ngi kontaan bu baax, kontaan sama góor Medoune Diouf, waaw, di kontaan ci yéen ñëpp, waaw, merci beaucoup.
Ñu ngi jël li nga xam ne moo nekk ndogu yi di ko jëm yóbbul ñi nga xam ne ñoo ko soxla ci heure bi nga xam ne heure ndogu la, ah xale.
Tarkal tarkal, dama ni wàcc ma daan naa la wax bu la ne lu ko daan kaw lay féet. Ndakaar tey mburu desu fi, mburu mépp jënd nañ ko indi ko fii. Fii ba fajar bu ndee séddale mburu mi du jeex. 165 xar la ñu jënd. Non, musunoo xuloo, musunoo xuloo. Saytaane yee fi jaaroon rek, ay saytaane la.
Fay sama mag su doon.
Tawfeex.
Ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Voilà, tey ngeen woote deuxième édition wu ndogu, yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci wàllum entrepreneuriat, njënd ak njaay ak lu mu munti doon, ngeen jox ko ñi nga xam ne dañ ko soxla, mu nekk geste boo xam ne ñëpp ko rafetlu.
Waaw, loolu nag maa ngi ma ñu bii mooy deuxième édition, ndax première édition bi tarkal la ñu ko defee woon buntu kër Yaa Awa. Ñu ne pourquoi deuxième édition bi, Mamy Events ne pourquoi deuxième édition bi duñ koy indi rond point Yoff pour ñëpp. Léegi nag deuxième édition bi nag ñu indi ko rond point Yoff nag, te ba pare ñëpp a ngi joxe, ñëpp a ngi joxe. Am na waa kii nu mu tudd kaay ndogu, ñu ngi joxe zimo yi, ah tarkal la, waa famille Mam Boy Jaawo yi, ñoom Zeyna Jaawo, ñoom Jee, ñoom Babacar, ñoom Badou Jaawo, ñëpp a ngi joxe. Ba pare lii dafa doon acte bu rafet. Lii day tax ñëpp doon retrouvaille, ñëpp xamante, ñi xamante wul woon ñëpp dañuy tax ñu xamante. Maa ngi leen di ñaanal nag niñ ko defee ni ren gii, Yàlla nañ ko defaatee déwén, te Yàlla bu mu doon sunu mujjantalu joxe ci barke Alxuraanu Karim.
Gis nañ la nga sonn ci mbir mi, sumeeku, yaa ngi dugg ci activité yi booba tey, ndax bi ngay ñëw solo woon lii?
Non, sol ma woon lii moom, fa dëgg Yàlla moom, parce que man moom liggéey laa xam, daan doole laa xam. Tey jii bu ma liggéeyee ba koor gi ñëw, lépp lu ma am dama koy dajale, paas, dagg billet, dem jënd ji ay bagage, ñëw jaay ko. Waaw, mooy loolu nag moo tax ñu def les jeunes entrepreneurs.
Maa njaay mi yaa ngi ci gis sa bopp?
Waa, njaay maa ngi ci sama bopp bu baax a baax a baax, ndax ba ma ko jaayee direct ma ko, dama koo jaay sinap ko rek, dugal ko sama sinap rek, nit ñi ku nekk dama woo di tànn, mooy loolu.
Babacar, yenn saa yi gars yi di la tooñ naan Babacar mu ngi ci soos yëpp, ba bu gars yi cooy ñu ne Babacar a nekk ci ginnaaw, lan la lay def?
Non, man nag wax fa dëgg Yàlla nag, man nitu bruit laa. Man 4 avril laa judd. Waa, 4 avril laa judd. Xam nga 4 avril moom lépp day jénn. Pusalay day jénn, jaas yi jénn, fas yi jénn, majorité jénn. Man dama ànd ak bruit, wax fa dëgg Yàlla nag.
Boo gisee say ñaari sœur yoo xam ne am nañ doole ci TikTok bi, Sénégal bàyyi nañ leen xel, ñuy xasante te loo xam ne xàmmewuñ leen ko woon, muy Mame Ndiaye ak Mami Kobara.
Waa, loolu nag moom dama leen di ñaanal rek, ndax seytaane fu mu xajul rek lay dugg. Muy Maam Ndiaye, ah di Mami Cobra, di Fanta Mbuub, ah di kii nu mu tudd Jojo Gulo.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Ba pare ñoom ñëpp ay jigéen lañ, ba pare ay jigéen lañ, jigéen ñu femme battante, jigéen ñu nangoo liggéey. Dama leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm, Yàlla musal leen ci seytaane, musiba ak balaa. Ba pare nag damaa bëgg ñaan Bijou Ngoné leen na. Gisoon nañu bañ fi jotewee, Bijou Ngoné dafa defoon confrontation, jubóole leen ñoom, affaire yi neex. Maa ngi koy ñaan bu koor gi passé ba korite passé, na jàppaat bis rek woowaat leen ñoom ñëpp ñu toogaat, mu toogaat, mu doon dernier toog bi ñuy toog, ñu jubóole leen ñoom ñëpp, ndax àdduna amul benn solo, barke alxuraanu karim mooy loolu.
Babacar, li nga woyal Jomaay, li nga ko taasul, moom la Sénégal yëpp di waxtaanee. Lan nga wax président?
Non, président Diomaye nag moom sunu président la, te tarkal la, ñun ay ndaw lañu, ay xale lañu, ñu ngi koy ñaanal. Ba pare moom xale la, ñu ngi koy ñaanal nag yen bi Yàlla na oyof toll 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 ci moom, ndax séeréer la nag, tarkal la, fañ na ngóoroo rogo dem na xolum o fañing fañ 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 te waa caaca rogo fañing fañ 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 te waa caaca. Ba pare nag Sonko di soose sukunu kolle abi jee abi ñaade ko tanante tanante kër gay toj ku sa doom dee nga juraat boo mën a posé tàllalal. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla defal ko gudd fan ak wér gu yaram ba mu mën a téye réew mi. Tarkal nag defal ñu lu ñu bëgg, na topp sunuy waaw rek, di topp sunuy déet. Bu ko jeunes yi nee waaw mu waaw, bu ko jeunes yi nee déet mu ne déet, waaw kay.
Ñu ne xew dootul amate, wayaan dootul amate.
Xew dootul amate, wayaan dootul amate. Kon wéroo da ngaa neex. Bongo day gën a rëq ci réew mi, sabar di gën a rëq, orchestre di gën a rëq, ndax ñun ñëpp bañ juddoo fii lañ ko fekk. Président Senghor ba muy xuus di dem ci palais ba, dañ ko doon bàqal ay maamam ak ay sabar. Kon tey jii nag bongo day am, sabar day am, clavier day am, lépp day am, ndax fii lañ ko fekk, wax fa dëgg Yàlla.
Kontaan nañ.
Bu baax a baax, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm nag. Tonton Medoune nag maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi koog sama mag ju baax ji Jami Guèye Guèye Ndioro ñambeeg maar xaasim ak seen bu fara ci gi cawaan aw VIP. Te xam naa Jami nag mi ngi rëq réew mi, yooyu taa yooyu xeetu taaj ndogu ci réew mi.
Fils, maa ngi lay fay, di la sant, di leen gërëm.
Macha Allah.
Di rafet leen seen taxawaay ci bisu Mamy Events. Mami sunu doom la, Mami ñooy papaam, muy xale bu baax bu am ambition. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam, defal ko xéewal, moom ak xaritam yi mu àndal, Yàlla bu cat mën dara ci seen diggante, ndax lii ñuy def dafa am solo. Ndax Cheikh Béthio Thioune mës naa dégg mu ni Serigne Saliou dafa xëy bis dem ci Serigne Saliou ni ko: "Mbàkke, damaa bëggoon a xam jaamu Yàlla yi bu ci gën a kawe." Mu ni ko: "Togg di joxe." Kon bu Yàlla dogalee sunu njaboot di ko def, dañuy sant te xam ni sunu xel dal na. Waaye bu loolu passé, ñuy nuyu le maire de Yoff, Seydina Issa Laye Samb, le jeune maire compétent, ndax bi xale yi bëggee fii it mënoon naa jafe, waaye bi ñu ko waxee moo ci def ak jàppandal, xam ni moom mooy maire commune bi yëpp, taxawu na xale yi, jàppale leen ba ñoom it ñu mën a def li ñu bëgg niñ ko defee, ndax xale yi Est Foire la ñu dëkk, di ay jeunes entrepreneur am jom ba dee. Kon bu dee maire bi xam loolu, jox leen espace bi te tegu leen ci dara, xam ni Yoff lay liggéeyal te xale yi Yoff la ñu dëkk, kon ñu ngi koy sant moom it, di ko gërëm, di ko ñaanal lim bëgg ci commune bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Merci Seydina Issa Laye Samb.
Ah, ñu ngi joxe ay pain, ñu ngi joxe li nga xam ne moo nekk ay tàndarma, café, képp koo xam ne rek daf koy yellool te ndogu fekk la ci yoon bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk di yëngatu ci wàllu entrepreneuriat, ñoom ñoo ko def. Mu nekk nag acte boo xam ne ñëpp a ko salué.
Vrai yi ñooy fi. Waaw, parce que man damay dégg ay rumeur ñu naan ay ñoom Marie Ndiaye dem nañ, ay Soda Basseur, te ñoom ñëpp ñoo ngi fi.
La Marie Ndiaye daa mel ni bàyyi na.
Non, Marie Ndiaye bàyyiwul. Kii maag moom association boolewuñu. Kii bi ma koy xam nekkaguma sax Mamy Events. Moom mënu ma bàyyi ak lu ma xamante def ci àddina. Ñoom ñëpp ñoo ngi fi. Vrai yi daal ñoo ngi fi, mais faux yi dem nañ.
Marie, di nga wax de. Marie, waxal.
Tonton Médoune,
Ñu ngi leen di féliciter.
Merci beaucoup.
Initiative bi ngeen def am na solo lool. Deuxième édition ngeen di joxe ndogu, ndax lu am solo la.
Waa, lii mbiru Yàlla la. Yàlla moo bëgg nit bi joxe lekk. Comme mami moom dafa nekk xale am jom di góorgóorlu, li mu mën a dafa mën a tooñ rek, moo tax mu naan ay faux yi dem nee na kii yi dem. Moom moo mën tooñ, xale bu sikk la, fa doy waar. Mais moom, comme ni mu ko waxee, moom sama rakk la, maa ngi moom seexuñu bàyyante, sama xarit la, sama rakk la. Lu ma neex laa koy wax, lu ma neex laa koy defloo. Dama koy sax chantage ne ko fay ma, sama fayul du ma ñëw. Dama ko samay nalaw day jaay, fay ma, ba ma fayul du ma ñëw. Gis nga ma heure yi laa yeewu, heure yi laa ñëw, te teewul dérangé wul, deful dara. Depuis mu gis sama appel moo may woo tout le temps di ma laaj foo toll, foo toll. Kon mënuñu lu dul gërëm ko, parce que lii nii di joxe lekk, woo xale yëpp. Moom bu woo woon kenn, xale yëpp buñ ñëwul woon, nit ñi dañuy ñëw, parce que li ñuy joxe la nit ñi bëgg mooy lekk. Yàlla nga ko yàgg mën, Yàlla nga ko yàgg a def. Xale nga, mais xale bu am jom nga. Dootuma la bàyyi, dégg
Édition entrepreneur yi ñoo ko organisé, ay xale yu jigéen, xale yu góor, ay jàmbaar yàgg ñoom nag ngeen yàgg lool ñuy joxe ndogu fii ci diwaanu Yoff. Nan nga gisee projet bi?
Waaw, santati Yàlla, santati Yàlla, santati Yàlla, ndax lii ku ne war na cee dugal loxoom, ku ne war na cee tàbbi, ku ne war na koo xool, ku ne war na koo séen, ndax ay ndaw lañu rek di jëfal sunu borom, ndax lii kenn taxut ñu koy jëf, sunu borom a tax ñu koy jëf. Ndax Cheikh Ibra dañu woon dabe ndab jaamu Yàlla nag ci jaami Yàlla yi, ndax jamono moo toll foo xam ni lii ñuy def bu nu ko xeeb, ndax am na ñu mën a jox seen bopp ndogu, waaye am na ñu mënta jox seen bopp ndogu. Te nag lii tiyaaba ji ci nekk doomu aadama fayu ko, sunu borom rek koy fay. Kon ñoom bu nu dajalee seeni juróom ak seeni fukk, kenn fekku leen ci nag, ñoo dajale li nu am. Ku ne xam na ni man maag mami tey ñu juboo, waaye sunu borom moo nu boole ak Serigne Touba, ndax dafay taalibe Serigne Touba. Ku ne xam na ni mami ñu ngi ko gën a xam ci laxasaay, ñu bëri mami laxasaay lañ koy wooyee, mais events bi dafa bëri lu mu wundu, dafa wundu lu bëree bëree bëri. Moo tax nag lu ne jaar na fi, waaye lii jëfal Yàlla, lii képp koo xamante ni si nit nga tey dund te yor bakkan tey noyyi te di jullit, boo ko yëgee boo ko yëgul war nga cee ñëw. Bu nu yëkkatee téléphone woo la war ngaa ñëw, bu nu yëkkatewul téléphone woo la war ngaa ñëw, ndax lii pay sunu borom la, te képp ku ci ñëw loo ci mën a def sunu borom lay fay. Kon tey bi ma ñëwee fekk fi mami, fekk fi ñoom yaa Awa, ñoom Nafi, Mari Ndiaye Fademba, ñoom ñëpp, sant naa ci Yàlla, kontaan naa.
Gis nga élection yi nag, am na nguur bu bees muy président Diomaye Faye, ñu koy ñaanal jàmm, waaye fu mu ne nii réew mi nee nañ toog muy dox jeex na, di leen gaaral yéen ñi nga xam ne sax yéenay gën a génn di def ñi nga xam ne dañuy dem ci kër yeeg yooyu noonu, ñu tuddee leen ay griot, gars yi sax dañuy gaaral fu mu ne nii.
Waaw, xam nga juddu bu rëy, ndey ak baay, fulaak fayda, borom jikko ca kalayar. Ñun ay géwél lañ, du ay géer. Ñun ay géwél lañu, te géwél am na lu nu ko baaxoo woon a xam, muy wax lu baax ak defar. Ñun nag bay laa yow mi din du nu wax lu ñaaw, te xamuñu fu ñuy waxee lu ñaaw. Bi ci topp mooy état, ñun doxalut suñuy mbir, ñun suñu borom a yor suñuy mbir ak Cheikhul Khadim min yaakaar, gëm ko te wóolu ko, ndax képp koo xamante ni si sunu borom juddulu na la, dina la jox loo dundee. Kon toog muy dox loolu ay wax la rek, ndax Waaw, non, toog muy dox moom yéen ñi jàpp ni jeex na, ci yéen la jeex, waaye ñun ñi nga xam ni ci lan màggee ba toll nii ñu toll, ñun jeexut ci ñun.
toog muy dox jeex na de.
Xam nga lu tax jeexut ci ñun? Mooy ñun mosunoo dugal carte ci bureau ministre, mosunoo ba fëgg tamit bureau ministre mbaam koo xam ne dafa bokk ci état. Ñun suñuy mbir taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ni ak julliti Yàlla yi ñoo nuy jariñ. Waaw, ñun nag njariñul Yàlla nag ku foog ni yaa ko moom tee ko, njariñul Yàlla sunu borom ko moom, te sunu borom moo jariñ jaam ñi. Waaw, ñun sunu borom moo ñuy jariñ.
Ah, ndax géwal dina contre nguur?
Déedéet, loolu géwal waru koo def, waaye nit ku ne nag sañ nga nekk fi la neex, fi la neex. Waaw, ndax nit mën naa bañ a far, waaye nag nit mën naa am lu ko neex. Kenn ku ci ne am nga droit nekk fi la neex. Waaw, nan ndax nit kat géwal bu faree, géwal ak lu mu mën a doon rek waru cee far, waaye nekk fa la neex nag am nga ci droit, te kenn ku ci ne yaa ngi fi la neex, ndax nit ñi ci àdduna kenn ku ci ne am na foo féete, xëy na kenn ku ci nekk ak fa nga féete rek. Man nag nit fu mu mën a féete ci àdduna du ma ko yàqal, waaye man Abdou Salam maa ngi fépp.
Waaw, ñu naan dañoo compal ñenn ñi ñoo taxoon ñu ànd ak waneen wàllaa ba ànd ak noonu ak Amadou Ba, ñuy tudd seen tur naan ñii 3 millions, ñii 2 millions, ndax ku siiw wala koo xam ne ab géwal la war na doxalee noonu?
Waaw, man nag loolu mënu ma cee sori, ndax li tax mënu ma cee sori, man lépp lu may wax rek dafa am lu ma ci bàyyi xel ak lu may sóoraale muy ak dëgg. Waaw, man li ma xam daal xam naa ko, waaye li nga xam ne xaw ma ko, xaw ma ko. Waaw, man moom waaw.
Yow la raw, ma sœur, maa lay ziar.
Nekk maa ngi leen di delloo ziar.
Macha Allah, yow moom ñëpp xam nañ ci wàllu entrepreneuriat nga bokk nag ci lu mbir mi bu rëy bi. Daaw def nañ lu mel nii, ren ñu defaat ko. Ñu bàyyi la rek nga nuyu internet yi, waaye tamit di leen féliciter ci lu rafet li ngeen def.
Waa, salaamaaleykum waa MPROD, j'espère que vous allez bien. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Alors tey dañoo ñëwoon dooleel suñu xarit, suñu sœur Mamy Evans donc ci lu rafet li mu woote bi mooy deuxième édition bi. Daaw ñëw ma woon, ren mooy sama première fois et macha Allah, c'est une très bonne chose. Donc yëkkati lekk di ko jox nit ci weeru koor gi moom, ku ne xam na lu rafet la. Franchement, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu am ay yeneen édition, yeneen édition, ñëpp teewee ko, kenn bañ a manqué ci kattanu Yàlla.
Mu mel ni développement wu réew mi moo leen soxal, yéen jeunes entrepreneurs yi, moo tax ngeen def sax lu mel nii ndax gën a toog waxtaanaat.
Waaw, développement réew mi xaar ñu leen ci kenn. Liggéey ñàkk jëriñu rek moom la ñu xam, ci loolu la ñu nekk. Kuñ si fekk si ñu ngi si, kuñ ci fekkiwul tamit ñu ngi si. Liggéey ñàkk jëriñu rek moom la ñu xam, ci loolu la ñu nekk. Mami ci la nekk, man ci laa nekk, ñoom tamit ci la ñu nekk, ñun ñëpp ci la ñu nekk, incha Allah.
Lan ngeen di xaar ci Diomaye en tant que entrepreneur ngay yëngatu si wàllu entrepreneuriat?
Kenn Diomaye niñ koy ñaanal Yàlla, yéen bi Yàlla na oyof ci kawam, parce que li jeunes yi di xaar ci moom diis na loolu. Nañ ko muñal, am patience te xam ne que réew mu mel ni Sénégal neexu la jubbanti ci daar daar, il faut du temps. Donc nañ ko may temps rek, di ñaan Yàlla yaakaar bi xale yi am si moom mu bañ a tas. Surtout ça, Yàlla na yaakaar bi bañ a tas, parce que li koy xaar xam naa ne ko yombul.
Mais yow sa mbokku jàmbkat yi ñu ngi dëbbante, mais yow kenn déggu la si. Lan moo seen problème yéen?
Bi ma taxaw ba tey waxuma waxu jàmb, tee nga maa bàyyi.
Mais lan moo
Cosmétique ñëw tey, anti sa fi teew ñëw dooleel si suñu système Mamy Evans, waaw.
Mais est-ce que tamit jar na jaay sa mbir rek reyante xuloo? Est-ce que jar na ko?
Xuloowu ma, xeexu ma, dóorantew ma, maa ngi sama coin di liggéey, di jaay muy dox normal. Xuloowu ma, xeexu ma.
Léegi coow lu bëri lu koy waral?
Ñoom xam nañ, man xaw ma sax, man je ne suis pas trop sur TikTok. Du sama yëf. Am naa compte TikTok, dañ ma koy gérer. Du sama, j'ai pas dit que je n'aime pas, bañuma TikTok, j'aime bien TikTok, mais maîtriser wu ma ko. Donc je suis plus sur Snap et sur WhatsApp, mooy sama ñaari réseau yoo xam ne je les gère personnellement. Sama TikTok keneen moo koy gérer, parce que man je maîtrise pas trop TikTok et puis je n'aime pas trop en fait, je n'aime pas trop franchement. Donc et puis yi ma fay gis yu su bëri, je préfère ne pas trop être visible là-bas, ma def focus sama yeneen ñaari réseau yi, muy sama WhatsApp ak sama Snap. Facebook sax dama ko xaw a off aussi vraiment.
Amal jàmm.
Nekk leen si jàmm.
Bébé yaa ngi ree rek, waxal, jaar naa la.
Waa, xale ma lekk ba pare.
Maa ngi damay lekk garaaw, lañu waxtaane, dañ koy waxtaane rek, na soft rek. Mais Bébé Binta, si loo nekk? Bëri nga fan si nag, mais maa ngi lay ziar, ma sœur.
Delloo ziar.
Macha Allah, tey nag ngeen ñëw def lu am solo, yéen ñi nga xam ne ngeen di yëngu ci wàllu entrepreneuriat, mu nekk deuxième édition, ngeen di joxe ndogu, mu nekk loo xam ne dafa sax si xol, muy alal, mais ngeen di def loo xam ne social la, ñëpp saluer ko. Maa ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ku ne seen tur ak seen sant, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di baalu ñëpp ak aussi tamit, waaw.
Macha Allah, nan nga gisee li nga xam ne moo nekk initiative projet bi, sa sœur Mami bokk na si ñi gën a fës joxe ndogu?
Waaw, macha Allah, di ko ñaanal yal na koy def ay ati ati at, parce que lii ni lu baax la, parce que di joxe ndogu à chaque année muy gën a yokk, di gën a yokk, di gën a yokk. Kon dañ koy ñaanal tamit lii di gën a yokk, di gën a yokk tout à chaque fois. Ñun ñoo ngi ci ginnaawam daal pour di ko jàppale.
Mu mel ni yow aussi yaa ngi yëngu si wàllu entrepreneuriat, di def commerce tamit.
Yaa.
Ban message ngay lancé son excellence bi nga xam ne moo toog di président Diomaye Faye, mais aussi tamit lan ngeen di xaar si moom, yéen ñi nga xam ne ngeen yëngu ci wàllu entrepreneuriat?
Waa, loolu mënu ma see wax.
Mais yow léegi da nga bëri ker sax, lu xew?
Dara, dama ragal rek.
Mais gis nañ koo xam ne da nga ko bëgg lool, macha Allah, saa su nekk moom tamit day tudd sa tur, nee na daf la naw, daf la bëgg. Ah, ki nga xam ne moo nekk Mame Ndiaye Savon, dégg nga coow mag Mami Cobra, mu nekk sa sœur, te yow da nga koy tudd lu bëri.
Waaw, Mame Ndiaye Savon deful dara.
Deful dara.
Deful dara, kooku deful dara, moomin la, deful dara.
Mais est-ce que jar na ñoom ñu coowante nii en tant que ay doomu ndey woon, jékki-jékki di reyante?
Ñoom ñaar ay xarit nañ, showbiz la rek, dañuy waa xarit, ay xarit lañ, ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañ, bu kenn dugg seen diggante, waaw.
Souvent booy dégg ñu naan Bébé Binta dafa bëri feeling, Bébé Binta dafa osé, dafa dooj si xale yi ñu lay tooñ, nan la lay def?
Dara, dama leen di bàyyi rek ñuy wax, parce que xam nga loolu du dara, waaw.
Ana waa ji takkagu la, Pa Matar Sarr mi ngi lay ji.
Ah, Pa Matar Sarr dafa may waaj takk, yëgu ma ko. Yéen a ma ko wax, déggu ma ko de.
Jërëjëf.
Merci, à la prochaine.
Léegi da ngay joxe ndogu, ah? Da ngay joxe ndogu.
Joxe na ko, waa ah.
Gis nañ yaa ngi sonn ci ndogu bi loolu, macha Allah.
Waaw, loolu lañ fi am moo tax.
Ngeen nekk ay xale, wax dëgg fa neex Yàlla, di yëngu ci wàllu entrepreneuriat, ngeen def ko deuxième édition bi. Nan maa ngi lay ziar, mon frère. Sànce bi rafet na de.
Yaa ngi si jàmm.
Sa jabar da koy gis.
Naka Mari Ndiaye Fane.
Sant bu baax a baax. Ah,
Jabar nga ko moom rek.
Lu mel ni benn coow bu ma benn xuloo.
Mohamed.
Maa ngi lay ziar.
Macha Allah, mon frère, maa comme ni nga ko waxee léegi rek, ñu ngi lay ziarat bu baax.
Maa ngi lay koy delloo bu baax a baax, alhamdulilah.
Dugg la ñu lay gis si yu mel nii en tant que jeune, macha Allah, ngay tagg Rasulullah, waaye tamit di def lu am solo ci wàllu diine. Xale yi tamit organiser ab ndogu, ñoom ñi nga xam ne ñoo wàllu yëngatu ci wàllu entrepreneuriat, nga ñëw dooleel si leen.
Waaw, kontaan rek, di nuyu bu baax sama papa Medoune, borom Improd, nga xam ne sama xarit la. Mais Mami Events dafa nekk xale boo xam ne dafa nangoo liggéey, ndax cousine la ci man, waaye Yàlla dafa dogal liggéey moo tax ñu am lëkkaloo. Bis bi da cay waxtaan ak man, mu jara ko mu déplacé wu ñëw ba si man ne ma: "Mohamed, dama bëgg sama ndog yi nga ñëw." Daa bëggoon sama indi bagage, waaye tey damaa war a joué ji, moo tax jot gi mayu ma ko. Ma ne ko dinaa bàyyi samay teeb ñëw wuy si la, incha Allah rabbi, ñu taxawu la.
Macha Allah, Mohamed, gis nañ ne à chaque fois bu gars yi organisé, rawatina jeunes yi, da ngay ñëw fekkee ko, waaye def si sa mën-mën, def si sa xam-xam, def si sa doole.
Waaw, loolu moom war, parce que ñun ay jeunes lañ, te nag l'union fait la force, te ay xale ñoo mën a jàppalante pour avancer jëm ci kanam. Te xale bu nekk ci yoon bëgg liggéey, bëggul lu dul ku ko jàppale. Loolu moom moo tax lu ma gis jeune di ko def rek, su ma ci amee sama xam-xam wala sama koom-koom wala lu mu mën a doon, damay ñëw jàpp si.
Macha Allah, programme yi bëri nañ ci weeru koor bi, surtout yow gis nañ sa côté yaa ngi def liggéey bu am solo, gis nañ spectacle yi ngay joué yooyu noonu yëpp, mu mel ni da nga xat ci weeru koor bi.
Waaw, man bu dul koor sax damay xat nag. Waaw, mais nag weeru koor gi daanaka moo ëpp, parce que suñu activité ci lay gën a yokk. Vraiment koor gi moom dañuy sarté loolu, parce que loolu moo tax sax joué indiwuma tabala yi, damaa war a joué ji nii, maa ngi war a joué ji ba Kër Massar.
Ah bon?
Waaw, noonu la demee, mais dama ne naa ñëw fekkee ndogu bi, su ko paree ma soog a dem, incha Allah.
Réew mi nag changé nañ président, mu am seen président bu bees, ñu koy ñaanal jàmm, mu toog yéen bi oyof ci moom. Nan nga gisee ñëw Jomaay bi ak tamit lan ngay xaar ci son excellence Diomaye Faye?
Waaw, comme yaakaar bi ñu am ci moom rek, ndax jeunes yëpp bëgg nañoo nekk ay patriotes, te ñoom ñoo leen ko def, ndax ñoo ñu gëmloo liggéey, te ñoom ñoo tax ba ñu baree bare ñu daal ci sukkandiku, daal di ci yeewu. Kon nag li ñuy xaar ci ñoom daal, Yàlla nañ ko Yàlla dogal ñu gis ko rek, mooy dañoo ñëw pour changer Sénégal. Changement la ñu soxla, te am nañu yaakaar ci ñoom, muy président Diomaye ak Ousmane Sonko.
Ndax gëm nga ñenn ñuy wax ne dil la ak ki nga xam ne moo fi jógee?
Non, man nag dëgg Yàlla du ma mele ci détail, parce que loolu daanaka intéressé wu ma. Mais daal en tout cas daal li ma mën a xam mooy niñ ko gisee nii, xel dal na gum na. Nañ ñaan Yàlla rek ñu bàyyi ko sagoom mu daal di liggéey, ndax comme mi ngi soog a toog, nañ ko bàyyi mu dal, daal di dugg ak jàmm, ñu accueillir ko dans la bienvenue, incha Allah.
Mohamed, lendemain Korité wala jour Korité, lan ngay waajal ak fan ngay nekk?
Waaw, maa ngi Tiwaawan lendemain Korité, jour Korité tamit maa ngi Nimjaat, incha Allah rabbi, fa la ñuy dem, ndax ku ne xam ne ñun xaadri chaque année dañuy dem Nimjaat. Nimjaat la ñuy dem, ngumba gàmmu gi lay nekk guddi yonent bi, mais guddi ci koor gi moom Nimjaat la ñuy dem, xaadri yëpp. Ah, Gumba Anta le premier la lundi incha Allah rabbi, le premier Tiwaawan Gumba Anta ne wax na ma ko, nee na ma papa Medoune woo naa ko, ma ne ko Medoune moom man bu yëgee ni man la rek dina ñëw jàpp, ndax sama père la. Waaw, incha Allah rabbi, am tawfeex. Maa ngi bëggee nag baay papa Medoune Improd, ndax moom xaritu ñëpp la, mais particulièrement man, ndax sama yaay la takk, muy jabaram, muy ku baax, muy Ajaratu Jami Gueye. Maa ngi koy ziar, di ko may interview bi, di nuyu Modou Mbow sama xarit bi, le meilleur de sa génération.
Waay ndeysaan, Serigne Saliou mi kii moonu teral waay, ndeysaan, moonu daan fegal musiba ak balaay maam. Ana ñu Serigne Saliou teral? Serigne Saliou mi kii moonu teral waay, ndeysaan, Serigne Saliou Mbacké yërmande billaay, ndeysaan, Serigne Saliou mi kii moonu teral waay. Waa ana ñu Serigne Saliou teral? Serigne Saliou Mbacké yërmande billaay, ndeysaan, Serigne Saliou mi kii moonu teral Khadija, ndeysaan, wax leen Serigne Saliou mi kii moonu teral waay, ndeysaan, moonu daan fegal musiba ak balaay ma, ndeysaan, Serigne Saliou Mbacké yërmande billaay, ndeysaan, Serigne Saliou mi kii moonu teral waay. Waaw waaw, Serigne Saliou Mbacké yërmande billaay, ndeysaan, Serigne Saliou Mbacké borom yërmande billaay, ndeysaan, Mbacké
Teral ana ñi mu teral, ana ñi mu teral, mami moo la teral, ana ñi mu teral, ana ñi mu sigil. Ab sëriñ dalay mënal man boppam mënaale say gaay boo jaqee mu taxaw la kii noonu la dëkkee waay ndeysaan. Sunu sëriñ danoo teral, Sëriñ Saali woonu sagal, may nanu lu ne tey nu sant ko billaay ndeysaan. Mbakke yaay Sëriñ Tuba ci jëfam ja ak melom waa yaa ko mottalil jëfam ci jaam ñi leen. Mbakke yaay Sëriñ Tuba ci jëfam ja ak melom waa yaa ko mottalil jëfam ci jaam ñi leen ndeysaan. Sunu sëriñ danoo teral, Sëriñ Saali woonu sagal, may nanu lu ne tey nu sant ko billaay ndeysaan. Sunu sëriñ danoo teral, Sëriñ Saali woonu sagal, may nanu lu ne tey nu sant ko billaay ndeysaan. Sunu sëriñ danoo teral, Sëriñ Saali woonu sagal, may nanu lu ne tey nu sant ko billaay ndeysaan. Sunu sëriñ danoo teral, Sëriñ Saali woonu sagal, may nanu lu ne tey nu sant ko billaay. Waaw waaw, seexu Yàlla yi, Mbakke yaay Sëriñ Tuba ci jëfam ja ak melom waa yaa ko mottalil jëfam ci jaam ñi lee ndeysaan. Mbakke yaay Sëriñ Tuba ci jëfam ja ak melom waa yaa ko mottalil jëfam ci jaam ñi lee ndeysaan. Yaa fekk ku mokkalul alxuraan nga def ci moom seex ñi mokkal di ko jëfal, yow rek ko sañ billaay ndeysaan. Mo yeesal yoonu murit sa biir daara indi tarbiya ndaw ñi la defal la mag ña amoon billaay. Moo tax ay Sëriñ Saali woo tey ma way la, ay Sëriñ Saali woo tey ma kañ la, ay borom jannatu yaay ki gën yaa gën a gën, borom jàppandal borom ñi bigal ay waay. Ay Sëriñ Saali woo tey ma way la, ay Sëriñ Saali woo tey ma kañ la, ay borom jannatu yaay ki gën yaa gën a gën. Loolu dëgg la, sago mami la ay waay. Ay Sëriñ Saali woo tax nga nuy raw, yaay sangu soxna see mami Saali, ay borom Evans yaay ki tax nuy gën a gën. Loolu dëgg la, loolu dëgg la, waaw waaw. Ay Sëriñ Saali woo tax nga nuy raw, yaay sangu soxna see Ayda Saali, ay borom keppaar gi nañ fa wax sunu sangu ba. Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Lim defar ci ndaw ñi lim bëri na, koo dajal mu naan man saali xat la, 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 koo dajal mu naan man saali xat la. Saali xiina yaa ngi yaa ngi tax nuy gën a gën. Waa ana saali xaadi, ana saali xaadi, ay
Koo dajal mu naan man saalixat la. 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 Saalixiina yaa ngi yaa ngi tax nuy gën a gën. Waaw. Lim defar ci ndaw ñi lim bëri. Koo dajal mu naan man saalixat. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man saalixat. Koo dajal mu naan man saalixat. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man saalixat la. Saalixiina yaa ngi yaa ngi tax ni gën a gën. Jërëjëf. Loolu dëgg la. Loolu dëgg la. Waaw waaw. Lim defar ci ndaw ñi lim bëri. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man saalixat la. Saalixiina yaa ngi yaa ngi tax ni gën a gën. Loolu dëgg la. Lim defar ci ndaw ñee lim bëri na. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man saalixat la. Saalixiina yaa ngi yaa ngi tax ni gën a gën. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man saalixat la. Koo dajal mu naan man. Sant Serigne Touba rek a des ci jamono. Mami wutal sa tarmuus na tàng tey suus. Wutal sa tarmuus na tàng tey suus. Wutal sa tarmuus na tàng tey suus. Koo gis mu siisu xanaa musul sunu kafe gi. Defar na suñ fii, defar na suñ fee. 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 Ni fii di neexee fee ko raw ci àjjana. Mani defar na suñ fii, defar na suñ fee. Defar na suñ fii, defar na suñ fee. Ni fii di neexee fee ko raw ci àjjana. Waaw waaw. Bu lépp baaxee looy stressé. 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 Bégal te ngay ree ni Sëñ Muntaxa ci jamono. Yow bu lépp baaxee looy stressé. Bégal te ngay ree ni Sëñ Muntaxa ci jamono. Ma ñëw, kan moo fi gën a bëgg Serigne Saliou? Ana ku fi gën a bëgg Serigne Saliou? Sa were kan bi moo jógati bindat fi way fi sunu sang bi. Sa géwël bi moo jógati bindat fi way fi sunu sang bi. Ku fi gën a bëgg Serigne Saliou, a jógal taxaw magal sang bi. Ku fi gën a bëgg Serigne Saliou, a jógal taxaw magal sang bi. Bilaay waroon na ma mën a way ba way la man li ma bëgg a way. Air yu neex yi gaa yi di way, a ñeneen ñi yow lañu ko war a way. Mami ku way keneen ku dul ki ma way, a xamal ni way wanil na ci jay. A ku way keneen ku dul ki ma way, boo mënati way te kii ko may. A di ñaani jën am na lu ko gën, su fi fexee la xam nañuy noppe jën. Di
Seeni nelaw te dëkkee jox ma seeni alal, ma far ko sant kii ko waral. Seex Béthio Thioune la naa ko waral. Sunu xamee borom ñibbi ngal war ko sant nan du ko njal. Yaa tax nu fekk ay gita tal ko, ma way la mami du ko tal ko. Mami ku way ma way, ku noppi ma way, ku way ma way, ku noppi ma way. Gore de xam kii la defal. Ku dem ba fàtte nag li la fal, folli koo ngi ñëw di la dal. Billaay ku dem ba xam li ma xam, Seex Béthio Thioune nga nangu mbiram. Mbàkke Balla yaa jara way, Mbàkke yaa jara kañ, Mbàkke yaa jara wayal, yaa jara feccal, yaa jara way ba dee Sëriñ Saaliw.
Macha Allah, tey nga ñëw fekkee li nga xam ne moom la jeune entrepreneur yi def, mooy say rakk, say xarit organiser ndogu mu nekk deuxième édition, yow tamit nga déplacé wu ñëw.
Waaw, mu nekk initiative bu rafet. Depuis 5 heures nag dama waroon ñëw, mais liggéey bee ma xojoon. Ñu koy rafetlu bu baax parce que xale bu am initiative réunir ses moroom jeunes entrepreneurs, loolu vraiment c'est à saluer. Di ko ci ñaanal ñu ko yàgg ko feete at yu bari, chaque at muy gën a neex, ñu dem ba koy def weeru koor bi yëpp. Tey bu ñu defee fii, suba ñu def fii, gannaaw suba ñu def fee, mu nekk vraiment un mois de charité yoo xamante ni dañ koy ànd ak moom, incha Allah.
Naka nga gisee projet bi? Nee nga ay xale lañ, ay jàmbaar lañ, ñu nekk ay entrepreneur, ñu war leen dimbale. Yow tamit nga yëngu ci wàllu entrepreneuriat, madame Ndaw, su ma juumul.
Effectivement.
Ndax jot na kilifa yi jàppale ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi di yëngatu ci wàllu entrepreneuriat?
Waaw, ñun nag ba tey sax ñun si ndaw yi lañ bokk, mais vraiment dañuy ñaax wala dañuy ñaan suñu mag yi nga xamante ne ñooñu si jiitu, ñu gën ñu teg si yoon, parce que ay xale bu ñu bëggee liggéey gëm ko day metti effectivement, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci milieu bi ñoo ñu mën a jàppale teg ñu si yoon ba yu bari duñ si nekk, waaw.
Ana Moussa Ndaw?
Mooy fi.
Ndeye, ana Moussa Ndaw?
Moussa Ndaw mooy fi, bàyyi ma.
Ay xale ngeen mais ay. Jaar yaa ngi toog ak ki nga xam ne moo nekk rakk ci monsieur le maire. Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu def ci liggéey bu am solo ci li nga xam ne moo nekk ndogu bi, def ko fii ci rond point Yoff. Ginnaaw yow moom dañuy bàyyi rek jox la kàddu gi nga wax.
Waa, jërëjëf Impro, ñoo ngi leen di sant seen taxawaay ci réew mi, di leen gërëm. Yéen lu baax rek ngeen di wane, waaye nag maa ngi toog ak Makhtar di rakk ci monsieur le maire bu Yoff, Sidi Makhtar Laye, Seydina Issa Laye mi nga xam ni yor gi mu yor Yoff, nekk ci boppu maire bi, waa Yoff gépp sant nañ ci, gërëm nañ ci, ndax moom maamam moo ni woon géej gi randul, géej gi randul. Kon moom bu jamono di dox di dox di dox di dox ba Yoff maire bi tege ci loxoom, sant nañ ci, gërëm nañ ci, ndax moom xale la, ndaw la, waaye liggéey moo ko ñor ak jaamu Yàlla. La maam yi baaxee nekkoon ca loolu rek la ne, liggéey ak jaamu Yàlla. Fii tey ñuy defee ndogu li ci rond-point bi, gis ngeen nii mu mel, loxoom jugu ci. Tubaarikàlla, lu xatoon yàkkali na ko, lu yaatu woon yokku na ko. Ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Na ko ñëpp ñaanal nag mu àggale, ndax am na mébét, am na taxawaay, am na lu mu bëggal Yoff, te loolu lépp mi ngi ci kanam. Kon nanu ko ñaanal mu àggale ko ak jàmm. Sëñ Moustapha mi nga xam ni lépp la ci moom, mi ngi nii egsi. Kii nag rakam la, mën naa ni mooy loxo ndeyjooram, mooy loxo càmmoñam. Néew na fu muy dem te du ànd ak moom.
Néew na fu mu mën a dem, moom lay yebal. Sunu nijaay ngi nii, sëñ Moustapha mi nga xam ne lépp la ci monsieur le maire bi Yoff. Sant nañu, gërëm nañu, jërëjëf.
Wàññi ma effet bi tuuti rek. Mami, Yàlla rek ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu. Mami, cant ak wanewu, loolu Yàlla rek ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu. Yaa ka yay wanewoo. Mami, lii nga am ku ko am. Dëkke wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku. Mami, yaa ka yay wanewu. Lii nga am ku ko am. Dëkke wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku. Waaye laata wax na nga jëf. Mami, te boo jëfee na nga wax. Lii la Yàlla defal, xamal ni cel la di cat. Mami, laata wax na nga jëf. Waaye boo jëfee na nga wax. Lii la Yàlla defal, xamal ni cel la di cat. Ku ñëw fii ci Yoff xam ni mami jëf nga. Ndogu yaa ngi, mburu yaa ngi, tàndarma jaa ngi, bas baa ngi. Ay waay, les jeunes entrepreneurs yaa ngi nii. Lii lépp yow la. Laata wax na nga jëf. Mami, boo jëfee na nga wax. Lii la Yàlla defal, xamal ni cel la di cat. Wax ji doonte cat la ci ñun, kon de cat la li gën ni wax ji yokk bu dee cat. Wax ji doonte cat la ci ñun, doonte cat la ci ñun. Les jeunes entrepreneurs yi, ana jeunes entrepreneurs yi. Ba ni wax di yokk bu dee cat, nañu catu. Donte cat la ci ñun fii, wax di yokk bu dee cat, di la ñu catu. Soxna Faati Jaxate, Soxna Faati Jaxate, Soxna Faati Jaxate, Adama, Soxna Faati Jaxate. Mbaam mu laat nga doo fi daxati, sa dooma jar waxate. Waaw waaw, ndeysaan. Ah, 18 safar, ñun murit dañuy sawar. Waaw waaw. Waaw waaw. Adama ak Awa dañuy safar. Adama ak Awa dañuy safar. Sëñ Bamba nu ñor te dañuy safar. Waaw waaw. Màggal ko war na. Waaw. Adama ak Awa dañuy safar. Adama ak Awa dañuy safar. Sama xarit yaa ngi leesi mel. Waaw waaw. Màggal ko war na. Ana Sofi dafay safar. Sama xarit dafay safar. Ak bëgg Seex Saaliwu, yaa bëgg Sëriñ Saaliwu. Ay waay. Sofi sama xarit dafay safar. Adama ak Awa dañuy safar. Sofi sama xarit bi day safar. Waaw waaw. Sofi mu Sëriñ Saaliw. Gisal Sofi dafay safar. Say doomu ndey yaa ngi dañuy safar. Waaw waaw. Mami, kon ba beneen, ba beneen, ba beneen, ba beneen ci yeneen i xew ngéwël yëpp. Sofi, Sofi mu Sëriñ Saaliw ak bëgg borom jurul jàpp ndal lagat xabaat. Ba beneen, ba beneen. Ay waay. Gani dégguma de, dégguma, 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 dégguma. Ay waay. Waa kër Serigne Babacar Sy, ana waa kër Serigne Babacar.
Ñoom dañuy safar. Ana tijaan yi dañuy safare. Ana waa kër Serigne Babacar. Bëkk rek dara maan aram loo kumba caam. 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 Waa kër Serigne Babacar Sy dañuy safar waay. Sophie ah na boo ngi nii bëgg si Saliou. Fekk naa ko Medina na bu mu teral ma. Sama xarit baa ngi nii. Fekk naa ko Medina mu teral ma. Ngir Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf. Yàlla ñëpp am jàmm. Yaa dégg tuuma ndax Yàlla la seetal. Ana ñu bëgg Seex Béthio? Ana ñu bëgg Seex Béthio? Altine la at ba talaata la xëy dem. Serigne Saliou wan na leen. Moo ko noon du yàqu cuun te doo yàqu. Dëgg dëgg amoo maas. Serigne Béthio Thioune deefu la gam-gam loo. Jaay njureel yeegi seen ma baayu nday mayoo deefu la gam-gam loo. Omaro Gueye way na sangam. Jaaje Jeng way na sangam. Mouhamed Ñang way na sangam.
Projet bi dafa rafet, yéen ñëpp ngeen nekk ay jeunes entrepreneur, def lii dafa rafet quoi. Mon frère, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Ñu ngi lay masawu, di leen féliciter si li ngeen def nii, c'est pas facile. Mu nekk deuxième édition, ay jeunes entrepreneur organisé lu mel nii ne dañuy joxe ndogu ñi nga xam ne ñoo ko yellool, mu nekk nag lu rafet.
Waaw, gis nga di si rafetlu rek. Soo xoolee initiative bi, dañoo foogoon ni que jeune entrepreneur que ay jigéen kese la, mais soo xoolee gis nga si ay góor yu si jàpp booba tey. Ngeen war a xam ne jeune entrepreneur, c'est ouvert à tout le monde, amul góor amul jigéen, jeune la ñu wax. Te suñu waxee jeune, góor mi ngi si, jigéen mi ngi si. Initiative bi nag xaaruñ si woon kenn, dañ ko demoon ak suñu moyen. Am nañ nag ay donneur, am nañ, demee nañ suñu moyen, dañ ko defoon ngir Yàlla tax. Defuñu ko pour gis seen moom wala defuñu ko pour non ñoo fi nekk wala ñoo fi teg tànk. Looloo nekkoon initiative bi. Te soo leen gisee nu mu demee nii, nga xam ne ñëpp rafetlu nañ ko. Waaw, loolu la woon.
Soo doon defal bilan wu événement bi, ndax réussir ngeen li ngeen bëggoon?
Ah waaw, mën naa ne réussir nañ de, parce que suñu xoolee fii nu mu meloon avant affaire gars yi di séddale ndogu bi ak ni mu mel après ba affaire yi des nii, ba gars yi jéggi naa dañoo war a jël yenn kii yi sax yóbbu ko si daara yi, gën ko tasaare. Nga war a xam ni que loolu yëpp si essai social bi la. Loolu yëpp pour social bi, parce que am na ay démunis yoo xam ne ñu ngi fa pour wan leen ne que daal amul ay kii wa nekk si kaw, kii wa nekk si suuf, ñu ñëpp benn lañ. Loolu la woon en général.
Lan mooy objectif bi après ndogu bi, comme que ay jeunes entrepreneur ngeen bokk ci réew mi te soxla ngeen tamit ñu leen dimbale, rawatina autorité yi?
Waaw, objectif bi mën naa ne soo waxee jeune entrepreneur rek, gëm naa ne objectif bi mi ngi si biir jeune entrepreneur, parce que ku wax jeune nga xam ni am na lu bëri si kanamam. Donc entrepreneur mooy koo xam ne mi entreprendre benn affaire, te entreprendre dafa laaj, genre mën naa ne dafa laaj durée. Du doo ngay ñëw entreprendre terrain mu sotti tey, c'est à long terme effectivement. Donc ce qui veut dire que suñu autorités yi mënee jàppale étant jeune, parce que ñun demuñu longu si état dina non dañuy xaar lépp état, ñu ñoo jël suñu ay propre initiative, def suñu ay propre, peut-être mën naa ne ay projet. Donc état suñ gungee dañuy jël, état tamit suñ gungewul ñu dañuy créer emploi, parce que ay créateur d'emploi la ñu fi nekk ñii ñëpp dañoo am seen ay boutique ak seen lépp, am nañ ay employés. Donc mënoon nañ dem la nga am si état, mais loolu noonu yëpp ngeen war a xam ne que peut-être objectif bi, donc état suñ mënee jàppale, parce que lu ñuy def nii pour jàppale état la, te état suñ jàppalee ñu jël. Loolu objectif généralement pour ñu ànd liggéeyandoo Sénégal. Mu nga régime bu bees sañ ne tamit ñu àndandoo ñu jàppale leen si liggéeyam Sénégal bi incha Allah.
Te ku bëgg a intégré ci li nga xam ne moo nekk association bi, nan lay def? Parce que ay jeunes ngeen, am na yeneen jeunes entrepreneurs yu si bëgg a bokk.
Waaw, effectivement, comme ni ma la ko waxee sànq, ñu bëri dañoo yaakaaroon ay jigéen kese la, te gis ngeen si ay góor. Donc la porte est ouverte à tout le monde, amul barrage, amul kii moo si bokk, kii du si bokk, c'est ouvert à tout le monde. Groupe bi am na administrateur, am na président, am bureau.
Si bureau yi suñu fa jaaree rek coordonné numéro Mamy Evans, su ko coordonné incha Allah dina kii, parce que am na yeneen perspective yu gën a yaatu ko yii te loo xam ne si social lay yëngu incha Allah.
Merci mon frère.
Waaw, jaajëf.